Annoncé tout à l'heure, on a Wally 2, Wally de Bambey. Moom nag mu daal di ñëw rek ak bodyguard am. Xam naa samay wax day daal di wàññeeku rek, parce que nag xam nga nag am na yoo xam ne boo ko gisee DJ.
Man kay wax dëgg Yàlla. Ba pare garde Wally bi moom du reetaan.
Du ree de, du ree de.
Moom day ñàngal.
Waa ji du ree de.
Moom Gajaga wala Njaay Rambo.
Alors, honneur aux dames.
Pousse tuuti sax.
Nga pousse tuuti de, ah wala mu lay song.
Ah, moom du ree, du def dara.
Honneur aux dames. Aujourd'hui, on a Fat Diop sur le plateau, comme annoncé. Fatou, c'est un plaisir de te recevoir sur la Sen TV. Dalal ak jàmm.
Merci, le plaisir est partagé. Kontaan naa trop, wax dëgg Yàlla, ci sama teewaay fii si Sen TV. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen remercier ci invitation.
On est ensemble. Ñu ngi ñëwaat ci Déet, loo xamal?
Fatou Diop mi, li ma ko xamal yëpp. Mu ñëw fii di yaru yarul.
Loo xamal Fatou?
Li ma ko xamal yëpp, ma ko waxee fii tey.
Fatou,
Kii li ma ko xamal yëpp.
Wax ma ci benn rek.
Ay, ku ma yàq. Ku ma yàq.
Diop la sant, man na laa sant.
Diop.
Kii li ma ko xamal yëpp.
Yàlla baax na, DJ. Alors, Wally. Mariasine.
May sa biige, may sa biige maar.
May sa Biige, tàggal ma ko, DJ.
Ah, jarka demba njiinoo njiin njiin faramaare sa maam dañu ko wayloo mu bañ ñu rey ko. Ah, Wally, ñu ngi lay nuyu, Mariasine chéri soxna.
Maa ngi leen di fay, ah, di rafetlu seen invitation, di nuyu Sénégal yëpp, rawatina waa Bambey ga ma jóge, ah, di nuyu suma yaay, di sant ku mel ne Bass Diouf, jàpp na ci affaire yi, parce que nit nga nekk këram rek yombut, xam nga, te mi ngi ciy taxaw taxaw waay bu am solo ak Sibiru ak Zé ak Zes tamit, xam nga, suma ménagère ak même ménagère bu jigéen am naa ko, muy Rose Diagne.
Ménagère bu jigéen.
Waaw, borom Italie, mag Bass Diouf.
Bu góor ak bu jigéen.
Waaw.
Eh waay.
Waaw, mooy loolu nu mu demee noonu, Wally?
Bu góor ak bu
góor ak bu jigéen.
Waaw, boobu ay link la.
Ay link la.
Ay link.
Non, bu la jigéen invité, jigéen mooy wuy téléphone, bu la góor invité, góor ak wala nu mu demee noonu?
Waaw, noonu la demee nag.
Ah, man jigéen ñi ma de. Góor a ma wuyu. Zef.
Waaw, yow góor la, xam naa moom moo la ko paas quoi, dafa jàpp, dafa xaw a jàpp.
Ku ci Zef? Waaw.
Zef a ngi ne, xam naa dafa xaw na jàpp kay, Rose daa xaw na jàpp rek.
Mais DJ. DJ, yow ak Jean, dama bëgg ngeen may ma benn affaire.
Waaw.
Dama bëggoon laaj Wally 2 man personnellement. Ak Wally 2 bi ci baat la wala ci ci nduróowaale?
Ci Ci nduróowaale.
Ñu ngi lay dégg di day naan ndox de.
Ci maar.
Maar.
Ci baat la wala ci nduróowaale?
Ci lépp la.
Maar bi de, ah.
Waaw.
Wally 2 bi du ci baat kase.
Ci lépp la.
Ci nduróowaale la ak ci baat.
Waaw.
Ah, bëggoon nañ découvrir baat bi de tam.
D'accord, pour DJ, xam naa dañuy bàyyi Wally mu soufflé tuuti.
Waaw.
Parce que bodyguard bi dañ koo libéré, mu dem toog tuuti balaa muy tiital téléspectateurs yi. Du ree.
Man de moo tax mënu ma woon poser benn question. Comme que dem na.
Su ko defee plateau bi mën a bàyyi seen yaram mu glissé.
Waaw, moo ñu nappoon ñun ñëpp.
Waaw, nañu nooy waat tuuti. Le temps souffle bi dellu si, dañuy dem ci Fatou Diop. Fatou, ñu gis Tribunal Love mu nekk vidéo bu nice. Mu mel ni du sa premier single. Pourquoi Tribunal Love déjà?
Tribunal Love parce que léegi moom gis nañ ni mbëggeel gi moom, comme c'est la guerre. Xeex bi entre góor ñi ak jigéen ñi, yaa ma gën a xam. Ma mbëggeel, xam nga nag, ku nekk ni nga koy dundee. Ku nekk ni nga koy yëgee. Am na ñoo xamante ne dañu bëgg mu metti.
Mbëggeel bu sauvage.
Waaw, bu sauvage bi. Am na ñoo xamante ne dañu bëgg bu Waaw, mu nga noonu, sama genre gi.
Bu duu.
Man moom bëgguma dara lu metti, nay neex Ah kay, mu ngi noonu.
Nay duu rek, nay calme. Nay romantique.
Waaw, mu ngi noonu.
Moo tax
Tribunal Love bi nag moom, tur bi daf ma ñëw nii nii rek, sama xel ma ne xaaral ma def ko ci.
Dafa ñëw nii rek nga xalaat Tribunal Love comme ça.
Waaw, ma def ko ci. Naturellement rek.
Ok.
Mais am na Tribunal Love, kan moo leen di àtte?
Ah, man de wax dëgg Yàlla kenn àtteegu ma. Waaye xam naa ne daal ñun fa àtte jot nañoo bëri de. Yàlla na fi yem nag.
Yow yaay bindal sa bopp quoi, les textes c'est yaa koy bind wala dañ lay bindal, wala sa histoire boo dund ngay bind, wala dañ lay wax histoire beneen?
Texte bi daanaka dañ ko sot, parce que man dama de déjà su ma amee beat bi rek, su ma amee harmonie rek, damay mën a demal sama bopp. Mais avec l'aide de Sirou et son copain ki nga xamante ne ñoo nekk studio ba, jàpp nañ ci texte bi.
Bari studio la?
Sirou.
Ok, Sirou. Ok, foofu nga nekk quoi.
Waaw, jàpp nañ si bu baax a baax.
Alors lii single bi dafay annoncé benn album wala lan la Fatou bëgg annoncé ci single bi?
Waaw, parce que Bii moom, bii mooy sama troisième single.
Mooy sa troisième single.
Voilà.
Ok.
Te lii li ci topp, projet bi album la.
Album la, d'accord. Fii ak combien de temps la ñu mën a xaar? Parce que Tribunal Love quand même annoncé na les bonnes couleurs.
Du yàgg.
Gis nañ ci sañse yi, gis nañ ci thème bi, gis nañ ci parole, message yu important yi nga xam ne joxe nga ko ci
Incha Allah, album bi sax su ñëwee di ngeen ci gis leneen loo xamante ni ça n'a rien à voir ak lii jot a génne nii.
Ok, très bien, très bien. Ci kanam tuuti ñu ñëwaat ci Fatou, mais DJ, dama bëggoon ñu Sekk ak Wally ñaari question rek balaa ñuy dem ci Marina mu koy jox information people yi.
Ayca.
Waaw, Wally Bambey, naka mooy sa tur dëggantaan? Sidi.
Yeah.
Sidi naka?
Fall.
Sidi Fall. Kañ la la yii dikkal? Rasta yi avant Wally la wala biir Wally rasta la wala nu mu fa demee style bi? Naka nga toogee rek ba xam ni yow mii da nga sentir Wally, il faut que nga def comme Wally?
Loolu daanaka yàggut, war naa mat ay 2 ans rek.
2 ans.
Ah bon?
2 ans la yii yëpp dikkal.
Waaw, mais nag depuis bi may nekk booy la am ñu ma doon wax naan da ngaa nduróog Wally, da ngaa nduróog Wally.
Dañ la ko doon wax?
Waaw, boobu sax defuma ay rasta, xam nga.
Ci watu.
Boobu dama watu nii.
Waaw.
Ndax buñ taxawoon Wally 2 yëpp watu. Ma watu, maar watu. Waaw, dinañ xam boobu lañ koy gën a comprendre sax.
Bu Wally woto.
Waaw, bu Wally watu woon ma watu.
Bis bu Wally woto.
Man kat dama gis léegi seen talent yëpp dañoo waali waali.
Waaw.
Ñoom ñëpp a rasta. Loolu vogue la wala tendance la wala genre yéen ñëpp a bëggoon roog Waly.
Waaw, mais benn rek nga fi gis mu nduróog Wally dëgg dëgg.
Dëgg la, benn bii rek mos nduroog Wally.
D'accord, mais man balaa maa gëm ne niroo Wally bi am na, dama bëggoon nga acapella ma son bu la neex nag.
Son Waly.
Son wa, waaw, moom mooy Wally di fi mu ne nii na ma Wally may acapella rek.
Waaw, ñu ko accompagner rek.
Fi mu ne téléspectateur yi dañ koy laaj, ñoom dañu bëgg yeewu instant bi, dafa am ñu nga xam ne ñu ngi nelaw ba tey, dama bëgg bu déggee bërët rek.
Merci d'avoir
Ci suuf.
Soo ko gëmee, soo ko wóoloo waay, law li mu yàlla koy jaay soo nag da ngeen dëgg na borom kër sigil bul sa ngéem dina la ma sëy ma sa coono, ah sigil bul sa géem, ah ma sa coono. Ma wo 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 may sa bige ma ñu dem may sa bige maro maro raw la jóg dëgën baay yoo den ma dëgën baay daagu daagu dëgën baay ma wo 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 may sa bige ma ñu dem.
Non Fatou, loolu moom foog nga may ñu ko.
Pare.
Fatou nag foo après nga jeexal ñu.
Boo ko mën commencement borom kër bi.
Fatou Après foo nga defal ñu foo nga defal ñu plaisir ci sa voix.
Commencement bi, ah. Nee na commencement borom kër gi.
Ah, commencement.
Commencement borom kër.
Mën nañu may ko lool. Waaw, mais après da nga génn ci borom kër parce que gis nañu nag plateau yi nga defee borom kër nga fay kii.
Waaw.
Mais ñun après dañoo bëgg génn feneen.
Waaw, Paradise, Paradise.
Paradise.
Dafa kii.
Après nga may ma Paradise.
Wally dafa bëgg Paradise.
Waaw.
Nga Paradise ñu tuuti tamit.
Waaw.
Neexal suñu xol yi.
Waaw.
Yow nañ la dàq yow. Yow Wally na la dàq yow.
Bu ñu Waaw.
Wally day dundal sama xol.